Xeent ñun ñëpp benn guddi goo xam ne mu ngi ci biir weeru koor wi. Alxuraan moo wax ne junney weer ak nangami weer mooy payam. Te junne weer nekk na 83 ans et 3 mois. 83 ans 3 mois nag, benn weer benn guddi gën ko. Wax dëgg Yàlla, guddi googu Yàlla Yàlla dajale nag moom. Bokkoon ci ngeen la weer koor suñ sax wax na ne njëlbeenu koor yërmande la. Awaluhu rahmatu, awsatuhu maxfira, diggu weeru koor bi njéggal la, aaxiroo mooy xetqun mina naar. Weer bi rek la Yàlla garanti ne mooy goreel nit ak ci safar. Kon médecin la, ñëwati na médecin boo xam ne xalaa kulli xaal ku bari matériel la, ku mën a faj la. Suñ sam na ne nag bu ñëwee di faje nag, képp ko fajul nag safara nga jëm. Parce que moom du rate pikiram, du rate comprimé am, du wëriyee, te du faj malade mu bañ a wér. Te fekk dafa ay malade yu bari. Suñ sa wax nag nee na képp koo xam ne weer koor ñëw na faj la te fajuwuloo ci, wéruloo ci, mu ne kenn mënut a texal aljana, kenn mënut a tàngu dugg àjjana. Nee na encore weer koor saa yu dugg si rek nga kontaan ci dugg si gi mu dugg si rek, Yàlla ubbil na buntu àjjana yi. Safara yooyu ñuy wax naan àllaaxira métti na, sa bég rek, bég gi nga bég ci weer ko dugg si rek, Yàlla faqal na la mboolem safara yi. Kontaan bi nga kontaan ci weeru koor Ramadan bu dugg si bi benn waar, loolu la ñu sa wax ci loolu. Waaye wax na nag lu ci danger aussi mu ngi ci biir weeru koor tamit. Wax bu danger ci weeru koor lamboo na ko, mu ne man aftara yawman min ramadan min xayri usrin wala maridin lam yaqdi siyaamu dahri kulluhu wa in saamahu. Nee na képp ko xam ne dog benn fan ci weeru koor fekk yaa ko tey, yaa ko tey benn fan. Soo doon woor àddina ak ci biir yëpp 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 yëpp, mënut la fay fan boobu.
Allahu akbar.
Gaa yi nag utal nañ ko lay, ñu tax borom xam utal nañ ko lay. Nee nañ boo daggee weer ko te tey ko da ngay woor ñaari weer rek, da ngay goreel ay jaamam, da ngay hey. Insam nee na man aftara yawman, te billaay man bi laa gën a gëm. Man aftara yawman min ramadan min xayri xusrin wala maridin lam yaqdi siyaama dahri kulluhu, mu ne wa in saamahu. Képp ko dog benn fan ci weeru koor te amoo ngant, yaa ko tey, soo rawal sa diiru jamono ni ko koy oor te doo ta mën a fay boobu fan. Te loolu moo gën a wér.
Wallaahi wallaahi, dëgg la de.
Gis nga xadis bii, xadis boo ma mën a andil ci man dayif la. Loo mën a indi aussi day nekk masla, man gëwuma loolu. Xamul tax day bi danaa lay pourquoi weeru koor awaloo Yóbbu koor ma yërmande Yàlla.
Rahma.
Yërmande Yàlla kan la?
Sidna Muhammad.
La mooy sa preuve?
Ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin.
Parce que ilaa rahmatan lil aalamiin. Kon weeru koor yërmande weeru koor yi fekkoon mu yonent bi. Waaw, ndax nit bu dee yonent bi mën na ko dabaatal? Ah, yow dagg benn fan parce que mu yonent Yàlla moom sallam. Beneen fan bi mooy Cheikh Tidiane. Awsata maxfira kan moo di istighfar yi, sarfaat yi, loosi laazim yi. Ndax soo de Cheikh Tidiane ndax mënta koo fay?
Déedéet.
Mën na koo fay. Léegi nag aaxiroo ak itqu mina naar daf koy du bàyyi mënta koo fay. Parce que li muy diir ñi moo tax. Kee moom moom fukk fan njëkk ya, kii moom moom digg bi, kii moom moom fin bi. Ñetti fukki fan yi benn fan boo ci dog mooy inkaar ko law. Donc bi égal inkaar waa ji borom maqaam bi. Boo na gëmaan mboolem nit Yàlla yëpp doota mën a fay fan bi moom. Parce que ay xaq ni moo tax.
Dëgg la.
Ziyama dara kullu insaamuhu. Kon nag nañ ci farlu bu baax, góorgóor ci xale yi. Xam naa Baye Malick moom kenn tëggu ko koor 100%, waaye nag dañuy jéem parce que jullit moom bu xasee tuuti xaw a yeew rek dañ koy woorloo, di ko minloo diine pour mu xam diine, comme ni saa yi ni muy defee yéen. Tout le temps mu ngi leen jàngal alxuraan pour ngeen seen xol au moins am lu muy xalaat, donte mënugu leen alxuraan 100% bi, waaye ngeen am lu ngeen ci mos noonu baax na, parce que bëri nga ñu ngeen ko tane. Am na ay doomu jullit yu bëri faate sax mënu ko tari, am na ay yaay yu bëri jur ay doom faate sax mënu ko tari ñoom.
Kon bu la Yàlla mayee yaay ju boo xam ne daay man mu ngi xër ci yéen, yaay man mu ngi summi ay léppam pour ay doom réussir, je crois que war nga ko dimbale baax, dégg ngeen, ngeen jàppale ko baax ci loolu, yéen ñëpp, ñun tam jàppale ko ci loolu. Jàppale gi li muy firnde nag mooy ñiy wax ngeen déglu te ngeen topp li leen waxal, loolu rek mooy jàppale ko. Ak xam Isa dafa waxoon ne yonent Yàlla Isa mi oote dafa ne gars yi man ansar ilallah, ana kan muy dimbale Yàlla? Yàlla ñu koy dimbale, Yàlla fa tëli bi nga koy dimbale lu manqué lan ma xikma wax bi ne kon ana kuy dimbale xalifa Yàlla bii di man ay sama la sama naa def Jóob Jóob man mii Yàlla yónni may wootee, ana kan mooy dimbal nangul ma xam nag man ci ñi liggéey mag moom. Ah, moo tax man ansar ilallah, gis nga moom Yàlla ko indi bi awaari yoon yi mooy nax ne ko nahnu ansaarullahi, ñun ñii awaari yoon la ñu wax nag. Awaari yoon nag mooy ñoo xam ne awaari yoon ay jaamu Yàlla ñoo xam ne ñoom du ñu fen, du ñu jëw, du ñu ràmbaaj, du ñu lekk riba, du ñu lekk lu liwut, du ñu wax lu ñaaw, duñ ko def, dañ jeex tàkk ci Yàlla, seen dégg Yàlla, seen gis Yàlla lay doon, seen dund Yàlla, seen kaddu Yàlla, seen lekk Yàlla, seen naan Yàlla, seen jàpp Yàlla, seen bàyyi Yàlla, seen dox Yàlla, seen toog Yàlla, seen biir Yàlla, seen biti Yàlla, seen lépp nekk Yàlla. Lii ma tudd hawaari yoon. Ñi ñoo ko naanu ansaarullahi. Ci biir loolu nag am na benn kuréel bu inkaaraat. Dañoo doon war gis nga Yàlla neexul topp de. Bari na ko woote nii nga topp ko nii ba fekk jamono te weddi ko, nga inkaar ko nii boo jëm fekk jamono te weddi ko. Kon dañu góorgóorlu baax. Yor ko di commencé na tey nag, am na ñu oor, am na ñu óor, waaye ñu óor aussi nañ yóbbaale ñu óor rek. Yërmande Yàlla bi yaatu na. Ça bi même ñu óor aussi du bañ, du dañu bañ a oor, waaye ñoom dañoo am ci seeni dalil xawma ñu ne weeru feeñut.
Commission.
Ñu woor tamit, ah, ñoo tamit dañoo am seen dalil nag na weer feeñ naa. Ñoom ñëpp na ay jaam Yàlla lañ. Waaw, kan la kon moo wax dëgg ak loolu suñu yoon niw ci li si yoon nekk rek mooy comme daal weer ko ñëwoon daal dégg nañ ne weeru feeñ na, ah, te wax na ne nañu.